Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ca tiis wu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba démb ak tey, muy wàcc liggéey Serigne Modou Mamoun Niang, doonoon ko ràññe woon loolu ab taxawaayam. Tey ji lañu ko denc, lépp itam tey lañu ko yamale. Lu jëm ci wàllu wala nag, mbooloo mu takku ña nga ca kër ga, danañ fa jokko ak Cheikh Amar, waaye itam danañ fa taataan lenn ci ay seede ci kilifa yi nga xam ne kon jamono ji ña nga ca kër ga. Naka noonu danoon wax rek soxal li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko nduloog lëndamaay ba fa ne loolu nag ca final lu football bu doon ko am tudde ko nag ki nga xam ne kon mooy député Dior Mbengue patoxlu na ci jàmbat lu ni mel ne nag jamono ji bëgg nañu am ca saafara. Mel ne xel lañ cee bëgg a dal, ndax kii di Saer Diop ma ko doon gunge yore wàllu ko leeraay bi ci lii di ayam doon sakkanal courant bi, neen nag danañ fa indi ay lamp. Ay kàddu yu yëkkati nañu ko ca, danañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay ki xibaar yi. Fesnac doon na jotaay caada bu Sénégal, dañu koy amal at mu jot. Ren ji nag Kaffrine la ñu tànn ngir amale ko fa, waaye Njaareem ña ngay waaj ngir mën caa dem. Tax nag ñuy taalal loxoy kilifa yi ngir ñu gën leen dooleel ci wàllum koom. 2 million la ñuy jox délégation bu ne ci biir diwaan yi, waaye nag nee nañ loolee dafay néew lool, bëgg nañu gën leen caa taxaw. Ndaje mun te doon amal ngir waajal ko, danañ ko gën a yaatal. Jàngatu Baay Cheikh Amar lañ ci àndal. Li gën a fës yéene kaay nam ma këmal jotaay bi nees tuuti dikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na suñu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunufm.com wala www.a2itv.net. Tey di altine, di 2 fan ci weeru tubaab di janvier atum 2022, dëppoo ak 9 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg 32 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, dal leen jàmm. Bi mooy jotaay xibaar bu njëkk ci atum 2023, doon at mu yeesu ci nasaraan, doon rek kon jotaay xibaar bi ci njëkk ci rajo UCAB 103.5. Ñu koy door rek tiis doon wàcc liggéey Serigne Modou Mamoun Niang, doonoon ko ràññe woon noonu lool ab taxawaayam ci li nga xam kon moom moo di yoon wi. Tax nag jamono ji ñu nekk ci dëcc ni ki tey ji nag kon la ñu ko jébbal suñu borom, waaye itam ñaan geeg lépp kon ñu di ko yàmmale ni ki tey ji. Tax nag mbooloo mu takko takku ña nga ca kër ga foofe ca gaar bu ndaw. Loole nag bokk na ci ñi nga xam ne ko ñoo di kilifa yëf teew, Serigne Moustapha Lakram moom nag itam yëkkati ay kàddu yu seede jëme ko ci waydawlu bi doon Serigne Modou Mamoun Niang. Kàddu seede yu yëkkati na ko fa Serigne Moustapha Lakram, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Amar ak Fallou Galassi li ñu fa teewal.
Maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mat na ko nag, ndax doomi yoon wi jóge na fi, boroom xam-xamu yoon wi jóge na fi. Ci njëkk am xam-xam ci yoon wi ci la, ndax daanaka am na 100 ans bu dee hijriya. Bu dul loolu it defe naa ñaara ko manqué, defe naa 26 la. Waaw, kon tey war na am 98 ans. Bu dee hijriya am na 101 daanaka. Dund ko nag ci ak nite ak xam-xam, ba tax na ñi jàng nii ginnaaw bi ci seen gannaaw, ñoom ñi fi newoon, ku ne war na koo sant sa xam-xam ngir xam-xam bi mu laloo woon ak taalibe gi mu yoroon. Te loolu lépp nag sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bi mu ko nampee sëñ Afe Ñang, namp ko ci sëriñ Fallilu, sëñ Abdou Lahad mottali ci lu baree baree bare. Kon buñ fi teewee ak yéen, nga tàllal ma micro bi, dana xat lool ndax ni muy doxe, waaye yaakaar naa sama xel du gëlëm ba teemaa wax li ma bëgg a wax. Ab jullit la moom, nattable wuñ loolu. Wet yëpp sëñ Touba ak sëñ bu soobee nga jàpp ne nag kon ki fi jóge Bu ko ñëpp xamoon, bu ko ñëpp xamoon, du demee nii sax. Waaw, ndax ñëppay da wuti ci moom. Waaye soxmaat dafay yem ndox moom dëkkal. Waaye nit la koo xam ne nii daal, man sama formation man te xam nga man toujours damay gëm li ma jaar. Waaw, ci ñi ma doon jàppale, ñi ma doon teete, ñi teema tarxiis, Alaaji Modou Mamoun Niang bokk na ci. Ndax biñ may booleeg sëñ Muntaxa mi ngi teew keroog ba may tàggoog moom di ñibbi ma nga fa, te lépp moo ma seere woon sama jànge xam-xam bambuk, sama dellusi, sama dem mbul kayal, sama lépp. Kero biñ may jox kaamilu sëñ jëmb moo ko teg sama loxo. Kero bi ma mi le 14 Serxida 1974, kero bi may jox wirdu Maxoos, Alaaji Modou Mamoun ko moom moo ma teete. Man moo seete sama murid. Man murid laa boo xam ne nii dama am lijaasa. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla gën leen a sàmm, gën leen a aar ba ñu am at yu tol na yooyu wala waaye lu mu ci mën a doon rek, at yuñ mën a am, Yàlla na ànd ak ngërëmal Sëriñ Tuuba. Loolu moo tax du ma mën a sori ndax ñaari wax yi rofalo, waaye li gën a wér daal mooy ñàkk yoonu murid ñàkk na koo xam ne ñàkkees na nit nii ñu ko doxale nii. Bu ko Tuuba gépp xamoon, ñëppay wàbbu wut si fii sax. Waaw, ndax ku ko siyaare ngir sëñ Touba, fekk sëñ Touba kese la. Ku ko siyaare ci taalube, sëñ Touba ak taalube kese la. Ku ko siyaare ci xam-xam, laf na téere yi. Kon nag noo ngi leen di sant yéen itam, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a sàmm, gën leen dara, Yàlla gëjal fi lii. Te nun nu fas yéene nekkaat jàngat ci moom lim nekkoon. Dadaa daw, amu ci woon complet, ab taalube la woon. Murid yëpp jaajuwaat it nag fas yéene nekk taalube, te xam ne lu nu defut lu dul ay taalube rek perte nañ. Waaw, te amuñu personnalité. Kuy jéem a dar darlu te amoo taalube, boo defee ne da ngay yokk it, yaa ngi daaneel sa bopp. Loolu daal maa ngi sant bu baax, di gërëmaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo yemale tey bés bi te mu tombeek moom. Moom it Yàlla gën ko fee bàyyi ba mu àggale lépp ci yoon wi, te Yàlla def jàmm ci kër gi te gëjal fi lii.
Loolu doon kàddu yi seede Serigne Moustapha Lakram, bokk na ci kilifa yi fa teew itam. Njiital Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop ma nga fa, moom itam kàddu yi seede yi yëkkati na ko fa, ñu teewlu ko.
Di sant te di ko ziar bokki taalibe yëpp, waaye xam nañ ne murid saadix boo xam ne léppam daf ko jox Sëñ Tuubaa moo fi bàyyi ko. Kooku nag dañ koy ñee. Waaw, dañu ndax ñaan yi ñaan ci moom di ko ñaanal day wëlbatikuwaat di faj suñu aajo, di defar suñuy mbir. Waaye moom dolli ko dara sax du yomb, ndax Sëñ Tuubaa kasiran Yàlla, aziman Yàlla ci lay jëflanteeg ak murid saadix. Waaw, ndax suñ borom da koo jox te desewul dara. Moom Sëñ Tuubaa lépp la matale. Di tamit profiter ci occasion bi di ziare waat sama jëwriñ ja, sama kilifa gi sëñ Aatu, ndax daf ma amoon lu ma yombalal. Sëñ Abdou Lahad moo ko santoon ne ko moolu diiwaanu oloomi diini, muy lu mel ni yu fiq yeeg nga xam ne ay tasu sixaar, nahaju, jawhara nafis, ak lu mel ni Mawaahibul Xuddoos, yeneen yi nga xam ne téere tasawuf la, ak mu layin ak mu nawir, yooyu yëpp bi mu tolloo ci di ko móol ak téere am ndax yi lu mel ni jës bu mooy bu muqaddimaat ak miimiya ak manit ya rasul muy midaadi, ba mu koy móol liggéey bi mu liggéeyloo ko sëriñ Sambay. Sëñ Sambay àndoon ko ak daara ji, muy daara Hizbut Tarqiyyah tey, waaye daayira étudiant murid la tuddoon, nga xam ne daan xëy si bés bu set. Man itam ma bokkoon ci ñi nga xam ne sëñ Aatu daf ñoo féetale woon, may tàppe lépp luñ ciy daan def, maa ko doon ànd ak koo xam ne moom la ñuy wax sëñ Fallu, di doomu sëñ Modou Mbacke Gelongel, moom tamit daan na bokk ci liggéey bi. Bañ tolloo ci sëñ Abdou Lahad sant sëñ Modou Mamou Niang mu dem Maroc ngir taxawu ko mool bi, boobu daf ko wax ne ko sëñ Aatu dina la boole kenn. Ñaar la ko jëkk booleel sax, ndax boobu moo tolloog Masalik bi, muy sëñ Malick Aysi ak sëñ Mourtala Mbuub. Waaye ñooñu bañ demee taxul ñu yàgg fa ñëwaat. Bi ñëwaatee nag sëñ Modou Mamoun war a dem ñu àggale liggéey bi yëpp nag ak téere yooyu, sëñ Aatu ne man maay dem. Waaye man sama yoon woowu moo gën a gudd, ndax def naa fa 9 weer, ndax 88 lañ dem ba bi sëñ Abdou Lahad di làqu ci saayir boobu fekk nañu fa. Nga xam ne man mii Keroog maa ko yëgal sëñ Modou Mamoun Niang, ndax Yàlla dogal na boobu maa doon dongo li mu àndandoo moom di segg café, di taxawu lépp lu jëm ci bagage su kër gi ak loo xam ne mooy taxawu ko, ndax àndutoon ak keneen koo xam ne mën na ko defal loolu te mu doon mag. Waaye ba may def loolu, dama ko booleeg di xëy ci imprimerie ba bis bu set, di xool liggéey bi fu mu toll. Bu guddee it may taxaw di xoolaat lu bari ci ni liggéey bi gaa yi def, ndax baax na am déet. Waaye nag ma koy sant, ndax diggante boobu war naa mat 8 weer yoo xam ne def na ci man loo xam ne wax dëgg Yàlla nekkul woon ci man. Waaw, ci ndax moom dafa yàgg ci keppaaru waa kër Sëñ Tuubaa, ñu yar ko, te ku ne xam ne ne sëñ Modou Mamoun boo ko waxee rek mook njabootu sëñ Fàllu jenn jëmm lañu, du ñu ñaar. Tuubaa gépp la bokkal, waaye tamit waa kër sëñ Tuubaa yëpp la liggéeyal ba am seen gërëm. Loolu mooy moom, ndax boo nee sëñ Modou Mamoun ak sëñ Souhaïbou, ndax mos naa ko fay defal warga sax bis mu ne ma yow bu ma delloo dinaa la nangu ci sëñ Aatu booy la ak sëñ Souhaïbou nga di ko wargaal, ndax moom nii la koy bëggee. Ndax boobu gone yi fii ni ñuy wargaa dañ koy baxal. Mu ne ma loolu kenn du ko def. Kon loolu lépp daal di may xamal loo xam, ndax koo gone Ndakaaru koo xam ne danaan trois normaux la daan wax, lëwal ak yooyu, moom mu ñëw jàngal la ni ñuy wargaa ci keppaaru sëñ Tuubaa. Loolu rek mënu ma ko fay. Waaw, loolu moom mu ne sañ koy fas lu toll ni xattal karimu jumlata xataaya anhum wa saaxalumul ataaya. Kon mu ngoog lii daal moom amuma payam. Di ko ziar njabootam gépp nag, rakkam yi, tàmbalee ko ci sëñ ba, waaye tamit di ko jaal sëñ Xaadim mi nga xam ne moom sama lépp la. Waaw, di ko jaal itam njabootam gépp. Waaw, doomam sëñ Cheikh, léegi moo ko gisee, sëñ Alaaji Fallu, mu ne ma yow moom ñoo bokk waajur, waaye yaay magum kër gi. Ma ne ko mukk ci àdduna, maa ngi sa ginnaaw. Kon nii daal la demee. Ñoo ngi dellu daara ja, waaye jóguñu fii, ndax man dafa ma fekkoon ci yoon sax ba nekk sow, waaye damaa wëlbatiku fi saa si laa wëlbatiku. Lu fi mot a def it duñ tàggu kenn, ndax dañoo jàpp ne nu def ñoo war.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon doon na ko ca yëkkati, muy kàddu yi seede ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Youssou Diop mi jiite daara Hizbut Tarqiyyah. Dañ dem foofee ca kër ga fekk fa kii di Cheikh Amar. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw Pape, ñu ngi lay fay, Pape Saer.
Waaw kay, jamono ji yaa ngi foofu kon ci kër gi, mu mel ne kon denc nañ pare lépp itam, tey lañu ko fas yéene yemale. Lan lañ mën a jàppaat foofu?
Waaw, loolu Pape mooy li am ci ndigalal Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom moo wax ne nañu yemale lépp tey. Boobee la ñu ko denc nag Bàqee, daanaka waxtu wi ñu waxoon ne 11 heures bi mu jotee, daanaka ñi doon xaar 11 heures sax biñ ñëwee fekk nañ ñu dem Bàqee. Loolu nag dafay feeñ ci ni nga xam ne noonu la sëñ bi doon dundee, ci sàmmonteeg ak lépp loo xam ne nii rek warteef lam la, rawatina ci wàllu yoon ak tegu ci yoon. Bi ñu koy dencit mbooloo mu takku, Pap, loolu moom xam naa ne njabootu Sëñ Tuubaa gi képp ñëw. Bi ñu dellusee fii ci kër gi, dégg nga kàddu seede yi nga xam ne am na yeneen yoo xam ne xëy na jotaguñ ko, incha Allah sëñ dan kenn ku ci nekk rek bu waxee da ngay xam ne yoon wi ñàkk na kenn koo xam ne nii ci keno yi la bokkoon, ndax ñëpp maase nañ ànd ci xam-xamam, ñëpp maase nañ ànd ci taalibeem, ñëpp maase nañ ànd ci njullitam, ñëpp maase nañ ànd it ci taxawu njabootam, defar leen ba ñoom ñëpp ñu defaru. Kenn ku ci nekk fi ñu toll nii kàngam la fa mu nekk, jàng ba ni ar yaru boole ci, te terewu ko mbooleem lu mu daan liggéeyal Serigne Touba di ko ànd ak ki fi nekkal Serigne Touba, dara sooxewu ci woon. Pape Saer, ci dem tey loolu lay symboliser. Serigne Fallou Oumar Niang bokk ci magi taalibe yi daf ma wax ne Cheikh, kàggu de bu kayit yi tasaaroo danañ ko mën a dajaale, waaye kàggu bu lakkee moom xalaas. Nee na ma sëñ Modou Mamoun ñii kàggu gu lakk la, daanaka mën nañ ko méngale ak wax yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha moom sëñ Abdou Karam wax. Moom moo wax, waaye ñi nga xam ne daf leen a taxawu ci seen wàllu njàng, ci wàllu xam-xam, bëri nañu. Léegi rek mu ngi nettali bés biñ koy indi ci kër sëñ Abdou Lahad, te Serigne Modou Mamoun ña ngi toog, na mu jëflante woon ak moom ci kanamu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, jàmbaaru l'islam jooju. Léegi rek mu ngi nettali li nga xam ne noonu la ko sëñ bi daan sante ay liggéey. Pap, kooku tey mu ne bu ko nit ñi xamoon wallaay dinañu ko dabu si, waaye nag Xam nga nit ñi la sëñ Muntaxa waxoon rek, nañuy xam li xew. Te boo ñëwee tey ci këram ak ci barab bi nga xam ne mooy néegam bi nga xam ne ci la wàccee Pape, ci nawet bi rek doon na fi senn ba doomam ju baax ji sëñ Jiili moo ko jël yóbbu ko këram, mu nekk fa ak soxna Mbéti. Kooku daf lay wan rek ki mu doonoon moom. Moom du boppam moo ko yitteloon, du këram moo ko yitteloon. Mënoon naa ko terrasse, mënoon na ko étage, waaye kër gaa ngi nii. Nañ ko ko bàyyee loon, noonu la ko bàyyee tey fekki Serigne Touba. Kooku mooy Serigne Modou Mamoun Niang Pape. Mbooloo mi nag ba tey njabootu Serigne Touba gépp ngi ñëw. Léegi la fi sëñ Moustapha moom Serigne Abdoul Khadre mu jógee, Serigne Abibou, Serigne Xaban, Serigne Mourtala moom Serigne Fallou, njabootu Serigne Fallou gi ñoom ñëpp, Serigne Cheikh Awa Balla. Maanaam daal mën naa la wax ne it aussi Sénégal ñoo daje fii Pape, ñëpp a ngi fi ñëw di siyaare si njabootam gi, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci bâche bi. Hizbut Tarqiyyah aussi, dégg nga Youssou Diop dafa am fu mu jaar ak Serigne Modou Mamoun Niang, moo tax ñoom xaaruñ kenn ci lu ñu war a def fii ci bés bi. Serigne Mountakha aussi délégation bi mu fi yabal, te ba tey sëñ Moustapha Abdou Lakaram yi noonu noonu toog Pape, ñuy yëkkati ay kaddu seede rek. Yaakaar naa ne daal ñu ngi koy ñaanal sunu borom wane la ko ak Serigne Touba, waaye njabootam gi te ñu baax lool, sëñ Cheikh Mbacke Niang nekk ci bopp bi, sunu borom guddal seen fan te wéral leen. Ñu ngi wax sax ci âge yi, dégg nga ko, bu dee ci âge bii ñuy wax nii rek comme calendrier grégorien bi, ñu ngi koy jàpp ay 94, 95, mais nit ñi jàpp nañ ne 100 at am na ko. Ndax koo xam ne doomu Mame Mor Diarra magi Serigne Touba mooy sa wajur wu jigéen, koo xam ne sa baay magu Serigne Fallou la, kooku Pape yaakaar naa ne yàquwul. Yàlla na ko Yàlla. Li métti rek mooy yu mel ni niñ ci waroon a profité ci yoon yi ba nga xam ne génération yi Pape xamuñu ko, dañ koy umpale Pape. Yooyu nag lu ñu war di bàyyiwaat xel la ci situation yi mel nii. Kàggu kàggu dëgg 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 Pape moom moo dem, muy sëñ Modou Mamoun Niang, Pape Saer Mbaye.
Jërëjëf Alaaji Cheikh, ñu leen di masu di leen ko jaal, li ko jaal mboolem umma islamique bi, rawatina yoonu murit, kooke di Serigne Modou Mamoun Niang mi nga xam ne moo wàccub liggéey. Kon noonu ko Cheikh Amar waxee tey ji rek, kon ci ndigal xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou, lépp kon tey lañu ko yemale, 11 heures lañu ko denc ca Baqiya. Jamono ji ñuy àddoo ak yéen di teewlu, ñi ngi amal ñaan gi foofee ca këram nga nekk ca gaar bu ndaw. Ca ñaan ga sax ca la ñuy desandi wee yéen ci kàddu seede yi. Keneen ku ci yëkkatay seede di Serigne Cheikh Diakhaté, moom Serigne Abdou Diakhaté, moom Serigne Cheikh Diakhaté, moom nag yëkkati ci ay kàddu seede ci ki nga xam ne mooy Serigne Modou Mamoun Niang. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Li ñuy wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di taasu ci barkeem, ndax Serigne Modou Mamoun day mbokkum ñëpp, askan wépp, wet goo ko fi jeex mu fees fa dell. Bi ci des sam ak taalibeem muur nag lépp, muur bokk googu, muy taalibeem Serigne Touba, dib sëtam, doon xaritu wala réew doomi Serigne Touba yëpp, rawatina nag Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Abdou Lahad. Ñu mën a seede ci moom rek baat yoo xam ne ñi koy dégg ak man mi koy wax ñoo ko xamandoo, ndax moom li gëm ak Serigne Abdou Lahad dafay lu yàgg, jiitu na xilaafa ji, ma nga dale woon ci Serigne Xaafi waajuram. Serigne Xaafi yor baraag bi, Serigne Abdou di ko siyaare si, Serigne Xaafi jël loxob Sëñ Modou Mamoun teg ko ci Sëñ Abdou, loxob Sëñ Abdou Lahad boole leen. Kon Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Modou Mamoun ndigal la amoon ci waajuram ci moom, Sëñ Abdou Lahad fedd li korale la amoon ci waajuram woowu di Serigne Xaafi. Mu jàppale lool nag sëriñ bi ci li doon yan bi ko Sëriñ Tuubaa yenoon, ndax Alaaji Modou Mamoun mooy njëkk ci kër gi ba mu fi amagutum néeg. Booba ñu ngi ci kër gële fi Sëriñ Saliou nekk, ci kër gu màggat gi, waaye bu jullee fajar ci jumaa ji day xëy si, boole mu faa jóge xaaju guddi lay doon ku la yow mi. Amul lu sëriñ bi wax te fekkewu ko, bala mu ko tontu it dana ko kobos mu joxe ci xalaatam. Foofu la doy loo gi dalee. Mu nekk itam li ñuy wax modérateur ak kuy régulateur, ndax xilaafa day lu diis, te bokk yi nga xam ne dañoo ñëw te bokk ci yoon wi te bokk ci sëñ bi, ku ñëw fekk sëriñ bi fatu wala mu xat, bu yemee ci ñoo xam ne ñu xàmmeewul kooka la, kooka day ñibbi. Te Alaaji moom naam daawul nangu kenn ci ñooñu ñëw fi di ñibbi waale lu bokkut ak la nga war a ñibbi waale.
Loolu moo waral waxtu wu ne ci biti lay ne bu ko sëriñ bi woowut, ngir ñooñu ku ci ñëw mu santaane ñu yóbbu la fa nga war a ne, jox la ak wàccaay ba nga war a am, doog a fexe ba sëriñ bi yëg ko. Loolu mission la boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne ràngoo woon na ko. Ñu dox a dox ba bi sëriñ bi bëggee daara kaamil ji am, ne ko man day damaa bëgg ñu dajale xaside yi, waaye li ma ci jaaxal mooy kenn ku ne la nga ca yor nangu woo ko génne. Ma bëggoon nag sàkk ci mpexe ku ma ci gëstul ba xam ne yor na ci lu doy, ñu dem ma àbb ko ko. Bu ko defee mu yóbbu ko, nga yóbbul ma ko njaareem ci sëñ Mor Mbaye Cissé. Gannaaw daara ña fay jàng alxuraan bari na, ñu seet ña fay jàng, ña ca mën a bind lañ ñu abal, ñu bind ko. Foofu la dajaleem xaside yi tàmbalee. Coono bu ne la ci sëñ Modou Mamoun jànkoonteel ci ndigalul Cheikh Abdou Lahad. Ñuy dox ba jëmi jamono, sëriñ bi ne gannaaw li fi daje bari na, nañ fexe nuñ ko móole. Daal di yónnee fu ñu wax Bompaar, mu suñu móol la woon ñu nekkoon Ndakaaru, yónni fa sëriñ Samb boole ko Alaaji Modou Mamoun. Bañ demee waa Bompaar waxaale ñoom, wax leen prix ya lañ jot a am, nañ koy móole. Sëriñ bi fay ko. Ba ko sëriñ bi fayee ba xaside yi ñëw, sëriñ bi daal taal otom wër doomi borom Tuubaa yëpp wan leen ko. Ñooñu kenn ku ci ne bañ ko gisee ab jël lañ ko def. Sëñ bi nag ne loo xam ne jaral na sama bokk yi àgg na leen fii. Léegi Modou Mamoun kon da ngay dem, boo demee ñu waxaale machine ya ko doon móol. Ba mu ne waxaale ko, ñu ne nangam lay jar, sëriñ bi jënd far machine ya, mooy yim njëkk installé ci kër gi. Ba mu koy installé, mu ne nag léegi ña fa doon liggéey nañ seet ka doon seen njiit, lu ko kooka daan fay ñu fay ko ñettam, ndax mooy tax mu ànd ak ñoom. Ñu daal dem, Alaaji Moodu Maamun wax ak ko, Bay di la tuddoon, Bay di Faal, wax ak moom ba mu wax salaire am, sëñ bi triplé ko trois fois, mu ànd ak machine yi ñëw. Sëñ bi ubbi ay néegi boppam, nee nañ ko fi installé, buñ ko daajal ay baraak ci biti, ndax su boobaa day mel ne wegeelu sëñ bi des na. Sama néegi bopp yii nañ ko fi yóbbu. Daal di takki bagaasam dem moom ca yam jàpp ne moo gën a yemamaay, dugal machine yi foofu. Mooy loo fi njëkk a dégg ci luñ móol ba séddale ko kilifa yi, nit ñi di ko jàng, foofee la jógee. Gannaaw bi la xalaat daare kaamil yi, gannaaw xajutut fii, kon dama ko wutal këru kaggu, ndax sëñ ñaanoon na ko. Daan ne Alaaji mu doomu nag fii nga xam ne sélection boo ko moomoon, fa laa ko bëgg a def. Mooy fii tey daare kaamil yi nekk. Kilifa yi fi nekkoon te mën a bind ca yooyu jamono, amoon na ca benn dongaam bu ñuy wax Serigne Cheikh Jaxate, sëñ am sa jur ko. Daf ko ne: Cheikh, damaa bëgg kaamil ba fay njëkk a dugg nga bind ko, ndax sa baay danaan bindal sëñ bi. Ma bëgg nag kon mu ngi noonu. Sëñ Cheikh moom ko bindee 1000 mu saf mi ngi fi yoo xam ne Cheikh Jaxate ko bind.
Junni.
Junni. Gannaaw bi sëñ Abdou Lahad Soyebu, sëñ Jilim, sëñ Abdou Lahad, sëriñ Modou Habib, sëriñ Moustapha Saliou. Loolu mooy fondement wu daara kaamil ji. Ker bi mu ko santaanee tam, dafa bay at moomu mu am 600 million. Moom sëriñ bi daal di woo sëñ Modou Mamoun ne ko lii buñ ko génnee asaka xorom sax duma ko ci mos. Wool Abdou Karim Fall ak sëriñ Samb, ngeen defar lu plan boo xam ne lii lañ koy tàmbalee, ku ñëw fekk ma ci, ku dem ba ma ci. Loolu mooy santaane bibliothèque bu njëkk bi ci ndigalul Cheikh Abdou Lahad, ci taxawaayu sëriñ Modou Mamoun. Gannaaw bi nga xamee ne yooyu yëpp sotti na, ci la ko di joxaat ndigal ne ko ab bibliothèque kat lu ca manqué du tuddatul tur wa. Gannaaw lu ca manqué tuddatul tur wa, te taalibe yi xaside yi la ñuy seet, waaye borom xam-xam yi xam-xam la ñuy wër. Kon damaa bëgg nga ñëw dem Makka ak Médine ak Égypte, lu fay téere xam-xam yoo xam ne ñay gëstu dañ ko soxla, ma jënd ko. Moo war a fii ne bibliothèque ba gën a rëy ci àddina ba ca asar, boo fa demee téere ya fa nekk moo ne fii.
Dëgg la.
200 million la njëkk a wàññi jox ko ne ko demal.
Ca jamono jooju.
Ca jamono yooyu. Ne ko nag bu ma ne mukk téere yi amut, dema wax xaalis bi jeex na. Kon sëñ Modou Mamoun, Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk boole ko fi mu bokk, liggéeyloo na ko ci yoon wi ba doomi sëñ Tuubaa yëpp gërëm nañ ko, waaye Cheikh Abdou Lahad ci raw.
Ndax wet gëm gënoon a bëgg ci àddina, bëgg ko gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo ko ci taxaw. Yàlla nañu Yàlla tas ci barke.
Allahumma amiin. Loolu doon kàddu yi Serigne Abdou Lahad Jaxate moom Serigne Cheikh, Serigne Abdou Lahad Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate ci seede yu da ko doon yëkkati jëme ko ci Serigne Modou Mamoun Niang. Ñu koy ñaanal sama borom yokkee leeram, xaare ko aljana te teg loxo ci njaboot gi. Kon loolu doon xët wu yaatu yi nga xam ne moom la ñu ko jagleloon ci sunu tur, mboolem groupe communication, ci turu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada ak mboolem personnel bi, Cheikh Amar jëwriñ ji ak ñëpp ñi nga xam ne ko ñu ngi ci kër gi, ñuy jébbal sunu ziyaara, sunu njaal mboolem umma islamique bi, rawatina yoonu murit, di ko teg ci loxo xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 55 simili moo boot ci kawam, ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Ñu dem ba ca Ndulo, foofee nag ñu fa doon amal finalu tàggat yaram, ka ñu ko duppe woon nag mooy Dior Mbeng, honorable député. Moom nag potoxlu na ca jafe-jafe yi dëkk ba, rawatina ndaw ña la ñuy jànkoonteel, mu sàkku ci ñu gën leen a taxaw, waaye tam lëndamaayam dëkk ba ak yeneen ci ay ponk. Mbégteem fesal na ko ci loolee ñu ko tànn ngir rek dara jaale ko lu ni mel. Honorable député Dior Mbeng, ay kàddoom ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Am mbégte tey ci at mu bees mi di ñëw muy 2023, ñu tudde ma final bu toll nii di finalu FC cadet et junior ci commune Ndulo. Ma ci am mbégte parce que c'est la jeunesse, ñoom ñoo ma ko tudde. Kii di jeunesse di espoir. Kon ma am ci mbégte ànd ak jeunesse yi, fas yéene leen gunge, ànd ak ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma tudde bés bi. Ma ciy am mbégte bu baax a baax. May sant la jeunesse bi yëpp, di jël cant boobu di ko teg ci loxo sama frère, sama xarit, nekk responsable des jeunes du parti Benno Bokk Yaakaar, c'est un enseignant, El Hadj Adama Gaye. Moom moo nekk le meilleur buteur, moom la ñu jox léegi. Moom tamit comme man, ñu nekk ñoo xam ne dañuy porter toujours combat wu jeunesse Ndulo. Bokk na ci stade municipal bi nga xam ne jeunesse yi jooy nañ ko, parce que sport dafa nekk lu baax ci yaram, mais nekk aussi loo xam ne loisir la, muy mbébét boo xam ne jeunesse bi yàgg nañ ko bëgg te amuñu ko, parce que ñoom tamit dafa am loo xam ne dañ ko yelloo, muy am espace boo xam ne seen espace bopp la. Ñu koy ñaan aussi bépp leader boo xam ne wala homme politique boo xam ne mën nga ci jàppale la jeunesse de Ndulo pour ñu am espace boobu di terrain municipal, di ci def seeni activité sportive et autres. Loolu daal nekk na soxla boo xam ne bëgg nañ ko, mais aussi soxla bi aussi bokk na ci jeunesse bi am liggéey. Loolu moom DG Sayer Diop, ñoo ngi la koy diis nga jàppale ñu ci, parce que gis nañ liggéey bu rafet bi nga ciy liggéey Jurbel. Gis nañ jeunesse, jeunes yi ngay jël jox leen ay emploi, di leen jàppale. Ñuy ñaan loolu mu law ba Ndulo, nga jàppaleñ ci jeunesse Ndulo, ñu am ay emploi, am ci luñ jàpp, parce que yaa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci département Diourbel, ci commune Diourbel, mais aussi ci Sénégal. Wax naa ko Assemblée nationale, du ma taay di ko wax, nekk na koo xam ne ci li muy liggéey def ci laa biir di ci jàppale askan wi, parce que kenn ku nekk xam na ne éclairage dafa am solo ak insécurité bi nga xam ne am na ci réew mi. Donc li ëpp solo pour vaincre l'insécurité mooy éclairage, parce que ci lëndëm ci la saay-saay si di profito di def lu leen neex. Donc moom su jëlee ay dëkk di dem di fa def éclairage, moom contribuer na à la sécurité de la population, mais aussi mettre à l'aise la population. Leur mettre à l'aise mooy jox leen éclairage bu doy ba ñu mën a mener seeni activité librement. Ma wax ko Assemblée nationale, stade bu Diourbel, gis nañ ne le DG Sayer Diop moo fa yóbbu éclairage bu mucc ayib. Ñu gis ne aussi ay yeneen ak yeneen bu dul éclairage di. Tout récemment dem nañ hôpitalu Diourbel, joxe fa ay climatiseur. Loolu aussi lu am solo la. Def na ko Pikine te moo ngi ko tàmbali, premier kii bi tàmbali na ko, mu war a première phase bi war a wër Sénégal. Donc loolu nekk na liggéey bu am solo boo xam ne mu ngi koy liggéey. Ñoo ngi ko ci tàllal loxo, di ko tàllal loxo aussi ci Ndulo. Gis ngeen ko nii, am nañ maire, mu ngi fi. Démb wax naa ko ci conseil municipal bi, dañu voté budget des millions pour éclairage Ndulo, mais gis ngeen dëkk bi nu mu lëndëmee. Ñoo ngi ciy tàllal loxo bépp kilifa boo xam ne mën nañu ko jàppale, mais aussi ñu ciy tàllal loxo bu baax le DG de l'AEME Sayer Diop bi nga xam ne fu mu jaar rek mu leer, mu boole ci Ndulo.
Loolu doon càkkuteef gu honorable député Dior Mbengue bu coalition Benno Bokk Yaakaar doon na ko yëkkati, waaye mel ni wooteem boobe nag kii di directeur général bu AME doon Sayer Diop ne nag jekk na ngir ñu gën leen caa mën a jàppale. Nee nag ñii di techniciens yi defar lamp yi sax ñi ngi ci département bu Mbacké, buñ ci paree rek danañ jowal foofe ca Ndulo ngir rek tàmbali lu jëm ci wàllu woowule. Waaye tam àdduwaale na jëm ci tolluwaayu réew mi ak leneen loo xam ne kon ku jë politique yi ña nga coow lu ci mel ne tëggu boole ñoom seen. Sayer Diop lam ca feesal ñu àndoo teewlu ko.
Tey damay am mbégte ñëw fii ci Ndulo ànd ak suma jigéen honorable député Dior Mbengue, à côté aussi des autorités administratives. Ñuy remercier le sous-préfet de l'arrondissement de Ndoulo. Di nekk fête boo xamante ni fête bu rafet la, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni moom moo jar ñu dagg suñu itti yëpp. Ñëpp xam nañ ni 31 décembre jour bu chargé la, mais véritablement Dior ak la jeunesse de Ndoulo jaral nañu loolu. Kon ci biir loolu aussi ñu dégg fii préoccupation boo xam c'est légitime, maanaam tey jeunesse Ndoulo dañoo soxla stade boo xamante ni stade municipal la, mais stade boo xamante ni dina leen permettre véritablement talent yi nekk ci ñoom te ñu gis ko, ñu mën koo éclore comme niñ koy waxee, ba tey un international joueur mën a génn fii nga xamante moom mooy Ndoulo. Ci biir loolu aussi véritablement l'autorité, le sous-préfet wax ni dinañ fexe ba am benn terrain. Ñun ñu fi nekk ay autorités aussi dinañ porter doléance bi ba nga xamante ni dinañ ko tabax. Waaye man personnellement, en tant que directeur général de l'Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, ma jël engagement ni buñ ko defaree dinaa fexe ba mu leer comme stade Diourbel ba nga xamante ni dafa lëndëmoon. Loolu daal mooy li nga xam ne jël nañ ko ci wàllu éclairage public bi aussi. May wax ni soxlawul ñuy laajte, boo xoolee sa càmmoñ ba sa ndijoor dafa lëndëm kërus. Waaye loolu président de la République ci biir xalaatam bu rafet ak ci biir yéeneem bu yaatu ci Sénégal indi na ci saafara. Ba tey lampe yi nga xamante ne ay lampadaires solaires la, muy dans un premier temps 200 lampadaires yoo xamante war nañ ko installer fii ci commune de Ndoulo. Installateurs yi ñu ngi toll ci département de Mbacké la semaine passée bi ma déggante ak ñoom, parce que Dior du arrêté di ma relancer. Léegi nag dinañ, ñoom nee nañ bu ñu jógee département de Mbacké, département de Diourbel la ñuy ñëw, te bu ñu ñëwee département de Diourbel dama fexe ñu commencé commune de Ndoulo ba nga xamante ne véritablement éclairage day nekk ci suñu ginnaaw et que sécurité mën a ñëw, parce que wax éclairage, wax épanouissement, wax activité économique, mais wax aussi sécurité. Cour des comptes bi, je pense que dañ koy rafetlu rek, te suñu gis-gis day dem ci gis-gisu président de la République. Li mu mën mooy jël ay responsabilité dénk ko ay citoyens, waaye nañ koy doxalee kooku ku nekk sa responsabilité la. Kon man jàpp naa ni Cour des comptes li mu def dañ koy rafetlu. Léegi nag dañ koy bàyyi ci loxo yoon, waaye ñun suñu position mooy na yoon def liggéeyam ni mu waree. Ku ci nekk la nga ca def na nga ko leeral na mu waree pour que sénégalais yi nga xamante ne ñun ñoom la ñuy liggéeyal ñu gën a am confiance ci président Macky Sall. Tey man dama sant Yàlla ndax xëy na tey Ndoulo laa ko war a defee, mais li ma gis fii xam naa ni ndaw yi ma fi gis ndaw yu engagé la, ndaw yu conscient yoo xamante ni taluñu sax di sabaroo ko fecc bay tëggi bool. Tëggi bool nag lekk na loo xamante ni ñun du suñu aada tàngalante. Ñun sénégalais yi dañoo am habitude di dëkk dëkkin bu rafet. Ku nekk am nga foo mën a waxee li la naqari, waaye wax dëgg Yàlla nga wax ko ci ni mu gën a rafetee ak ci ni nga xamante ni ñun noonu la ñu aadawoo. Kon loolu mu nekk loo xamante ni ñun rafetlu wuñ ko te lu ñuy ñaawlu la, te xam nañ ne aussi ñoom ñi koy def it duñ ci am ndam, ndaxte jeunesse su Sénégal bi am nañ yeneen préoccupation yu dul wër di tëgg ay bool.
Loolu doon kàddu yi Sayer Diop, directeur général bu AME, ci wàllug lamp yi Ndulo yi ak yeneen ci matuwaay bëgg nañu koo jël. Wax ci FESNAC, doon Festival national des arts et culture bi nga xam ne war nañu koo amal ni ki ca Kaffrine lañu tànn ren ji ngir defee ko fa. Délégation bu ne nag yaa ngay waaj njaareem ñi leen fa fas yéene teewal. Amal nañ ci ab jotaayu waxtaan ngir mën a xool naka lañ cay demee. La ñu bëgg rek mooy ku leen jàppale ci wàllum koom ak taxawaay bi, ndax kat nee nañu festival bi dañ leen jox 2 million, waaye nag nee na loola doyut ngir rek ñu mën caa waaje dem ca li nga xam moo di taxawaay. Bëgg na nag am ndam ci li nga xam ne kon moo di jongante boobee nga xam ne danañ ko amal foofee ca Kaffrine. Kii di Serigne Cheikh Mbaye mi directeur intérimaire bu centre culturel régional bu Njaareem, ca jotaay ba bañ ca noppee lam ci tënk ñu teewlu ko.
Waajtaayu festival bi ñu ngi ci déjà. Tey jii lañ tase fii ak acteurs culturels yi pour créer benn comité boo xamante ne bii mooy waajal ñi nga xamante ne bii ñoo war a dem Kaffrine pour teewal fa Diourbel. Waajtaay yooyu nag ci ñaari fànn lay tëddee. Mooy il faut ñu tànn ñi nga xamante ne bii ñooy teewal Diourbel ci wàllu art bi, donc ci wàllu musique, ci wàllu théâtre ak ci wàllu danse, fecc, woy ak théâtre. Artistes yooyu faaw ñu tànn leen, tànnin wu baax wu jaar yoon, boo xamante ne bii buñ demee dinañ mën a am ndam lu rëy rëy rëy. Bi ci des mooy jéem a wut ay moyens Maanaam ay moyens yoo xamante ne bii dina tax dem bi mën a yemb, donc dem bi mën a ñu mën a dem ci condition yu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, donc loolu mooy kii bi ñu bëggoon ñi nga xamante ne bii ñoo fi nekk di ay autorités territoriales nekk ci mairie yeeg nangam sangam, ak ñi nga xamante ne bii dañ nekk ci politique bi ak ay bonne volonté, ay Jurbel waa yoo xamante ne bii ñu ngi fi di def teraanga. Donc ñu jàppale doomu Jurbel yi nga xamante ne bii dañ nar a dem Fesnac incha Allah, teewal fa région bu Ndiarème. Dañ koy wax ni organisation xañ na moo demee noonu, du lépp mooy yemb léeg-léeg. Bu njëkkoon dañu daan loger ci ay ci affaire ci école yi, parce que jamono boobu école yi dañ daan tëj, parce que ci période Noël la daan doon. Donc depuis un certain temps aussi Fesnac danay loger ci ay appartement wala ay kër yoo xamante ne bii kenn dëkku ca, ñu luyee ko pour dalal ci délégation yi ñëw. Voilà, donc kër yooyu nag léeg-léeg mu am ay jafe-jafe. Di nga ñëw ci kër, doo fa fekk ndox wala doo fekk courant wala lampe bi yàqu na wala nangam sangam. Ak itam mën naa am nga ñëw kër ga taq, xañ na yàgg na kenn dëkku fa, ñu war koo raxasaat, war koo balewaat et tout ça. Yooyu yëpp day am, mais Sénégal moo demee noonu. Donc léeg-léeg organisation dina xat xataay boo xamante ne bii lépp du mën a yembandoo ci saa si. Mais ñu ngi naan aussi bu ñu demee Kaffrine xëy na fekk fa condition yu baax yoo xamante ne bii benn artiste wala benn membre de délégation bi du am lu ko naqari ci loolu. Koppar gi, Fesnac jàppale nañu, jox nañu 2 millions pour que ñu mën a waajal délégation bi. 2 millions boobu donc daanaka lu bëri daf ci nekk, mooy tenue yi ñuy défilé ci lañ ko war a jënd, ak déplacement bi, transport bi ak préparation artistique bi. Donc yooyu yëpp ci lañ ko nar a def. Ñu bëggoon tamit, moo tax ñu bëgg autorités yi ak Jurbel waay yëpp jàpp ci ngir ñu mën a nekk foofu ci xel mu dal. Waaw, ñu mën fa nekkee xel mu dal. Voilà, daf ci am solo. Waaw, am na nombre parce que bu ci nekk dafa am limite. Musiciens yi neuf la ñu war a doon, neuf musique, donc huit artistes la ak benn manager. Théâtre aussi 11 la, 10 artistes la ak benn metteur en scène. Bu dee danse la, 13 la ñu war a doon, 12 artistes lay nekk ak benn chorégraphe. Délégation bi total day doon 35 personnes, parce que am na benn kuy def colloque ak deux ak benn représentant de la région ak le directeur du centre culturel.
Loolu doon kàddu yi Serigne Cheikh Mbaye mi directeur intérimaire bu centre culturel régional bu Njaareem ci wàccaayu Fesnac bi nga xam ne kon war nañ ko amal ca Kaffrine. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci rajo UCAB 103.5. Laataa ñu dikk yéen ci jàngat bi, dañuy delluwaat foofee ca ñaanuk Serigne Mamoun Niang gi ñu ngi koy amal, teewlu kàddu yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi ko doon yëkkati sànq ci turu Serigne Ahmadou Badawi, jëme ko ci mbooloo ma. Kàddu yi nga xam ne ko Cheikh Amar taatana na ko fa, Serigne Mbacke Abdourahmane, ñu teewlu ko.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di yëkkati kàddu yi ci ndigalul Sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite daayiratu Rawdu Rayaahiin, waaye jiite it mu jàmmaaw Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyati wa takwin. Nee naa yëkkati kàddu ci turam ak ci turu mbooloo mi nga xam ne moom la jiite, ngir andi ay seere ci sunu wayjur, sunu kilifa gi fi bàyyi ko, di Alxaaji Mouhamadunil Mahmoud. Te ay taxawaayam ràññi ko woon lool ci waar wi nga xam ne ci la nekk di ci yëngu, moom ak ñi mu àndal, muy xam-xam ak tasaare njàngaleem sëriñ bi. Yàlla defal ko tawfiq, mu doon kenu gu rëy rëy ci yoon wi, am ci ay taxawaay yu rafet, bokk ci delluwaay yi gën a mag ak sukkandikukaay yi gën a mag. Bàyyil ñu fi it ndono lu rëy rëy, nekkoon fi nekkin wu rafet woo xam ne lépp njariñ la. Te li koy firndeel mooy tey jeexit ji nga xam ne ci wàllu xam-xam bàyyi na ko fi, nga xam ne kuy gëstu mbirum sëriñ bi faaw nga dellu ci mbindam ci jamono joo xam ne aajo woon nañ ko lool. Mu jeexal duna gépp ci gëstu sëriñ bi ak tasaare ko. Loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy seere, waaye di seereel mbokk yépp it ne njabootam gi nga xam ne ci lim nekkoon leen yar, mën naa wax ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi, am ci ay taxawaay yu ràññu ko lool sax nag, doon ci ay njiit.
Liggéey yu bari ci liggéey tey, te téere yi ci mujj génn barki dem ci la bokk, la ci ëpp ñoom njabootam googu lépp ña ngi ci biir, am ci ay taxawaay yu rafet. Loolu it sëriñ bi mu ngi koy seereel ñëpp, di ànd ak ñoom xew-xew bi nga xam ne sunu xew-xew, di ñaan sunu borom defal ko yërmande, waaye yéega ko ci aljanna yi gën a kawe, taas ñu ci barkeem te teg loxoom ci njabootam, ndax am nañ yaakaar lool taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxawu na ko diine, taxawu ko yoon wi, taxawu ko mbokk yi. Képp ku ko xamoon rek xam nga ci moom loolu. Kon nag bu Yàlla dogalee mu dund li mu dund, bokk ci dund yi gën a barkeel it, ndax daanaka dund 100 at, 99 at yu tegal, Yàlla dafa na am na ko. Te loolu ci mam Maharam ak ñu mel ne mu lañ ko doon dégg. Moom nag Yàlla defal na ko te lépp di njariñ. Kon ak bàyyi ko fi sax fi mu mënta nekk, waaye mbégte la ndax ku liggéey ba wàcc la. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem te taxawu njabootam. Sëñ bi daal mi ngi ànd ak njaboot gi ñëpp nag, ndax ñoom ñëpp mënuñ ci tudd kenn, mën nañu wax ne njabootam gépp ñoo nekk ci biir liggéey bi. Ràññee ko ci lool it nag, ràññee ko ci lool. Loolu la waxoon ne muy doom yi, ndax njaboot gi bu ñu ko waxee rek ay doom lañ ak i jarbaat ak i sët, ñëpp a ngi ci biir. Ay doomam, ay jarbaatam, ay sëtam, ñëpp a ngi ci biir. Ràññee ko ci lool, nga xam ne foo ci dugg ci biir mbooloo mi rek, ña ko jiite ña nga ci biir ñoom, muy daayira bi, muy jàng bee nga xam ne moom la sëriñ bi di taxawal te teg ko ci loxoom sëriñ bi ak daayira bi. Loolu la sëriñ bi waxoon ne mu ngi koy seere ci kanam ñëpp, di dellu ànd ak ñoom bis bi, di leen ko jaale. Lii daal la waxoon naa ko jot li ci turam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu doon kàddu yi Serigne Mbacke Abdourahmane ci turu Serigne Ahmadou Badawi, doon rek yëkkatee kàddu yi seede ci kii di Serigne Modou Mamoun Niang mi nga xam ne kon moo wàccub liggéey, ñu koy ñaanal jamono ji. Kon sànq la ko doon yëkkati fa fecc ñaan nga donc Cheikh Amar. Mbokk yi ngeen ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Amar sax ci la ni desandi ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu baay Cheikh. Cheikh Amar ma nga delsi nag ci kàddu yi xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou, li mu joxe ndigal fan yee ci ginnaaw jox takk der yi kaaraange dëkk bi, baat kenn du ko bokk. Loolee mooy tënk ba jàngatu baay Cheikh ak Cheikh Amar.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati, lu def waxu, waaye it luy ay di jàmbat. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, nee na baat kenn du ko bokk. Lépp lu jëm ci sécurité dëkk bu sell bi di Touba, teg na ko ci loxoy police ak gendarmerie. Naka jekk nag, lépp ci seen loxo la mës a nekk, te baat kenn du ko bokk. Sëriñ bi, saa bu wax jotee dina wax mbaa mu waxlu, saa bu jëf jotee dina jëf mbaa mu jëflu. Gaar ba la woon ci sanc ci mbeddum 120 mètre ci lu dul yoon, ba tabax ca ay étage ak i barabu liggéeyukaay. Baat bi ñëw dindi ko. Tey sécurité dëkk bi nga xam ne ni mooy deuxième ville du Sénégal, ñu dem ba ñu bëgg koo jaawale ak wormay Touba, nga xam ne ñépp la war. Kenn ku nekk war nga ko sàmm, tàmbalee ko ci biir kër yi. Bu ko ñépp defee seen warteef, bu boobaa du nu neex a rax. Kon ku newul ci li nga war a nekk ak fi nga war a nekk, ku dëkk ci fudul dëkkuwaay mbaa nga tabax ci mbedd mi, bàyyil xel lu mu yàgg-yàgg baat baa ngi fi, nga fekkee mbaa nga bañ a fekkee. Baat dee su ko bokk. Fajal sa bopp dafa war a jeex. Nekk ci internet bi di wax ci turu yoon wi ak dëkk bi, sa yëg-yëgu bopp daa war a jeex, ndax baat dee su ko bokk. Xalaat yi mën naa bari te wuute, waaye baat kenn du ko bokk. Police ak gendarmerie ñoo yor baat bi ci wàllu sécurité. Du pouvoir nag, responsabilité la. Rawatina fii ci Touba, ñu xam fii daa wuute ak feneen, ñi fi ne wuute ak ñi ne feneen. Yomb na, jafe na. Waa dëkk bi, jàppale leen ci sas wi. War may dëkk bi nag ñépp la war.
Boroom kër gi, baat kenn du ko bokk. Tàmbalee ko ci sa biir kër, délégué de quartier bi, chef de village bi ak képp ku jiite mbooloo. Ndax soxla nañu ku yor yat ngir ñu sàmmonte ak wormay dëkk bi? Nanu xoolaat sunu diggante ak sëriñ bi. Baat deesu ko bokk. Baat nag du pouvoir, responsabilité la. Baat nag deesu ko bokk te du pouvoir, responsabilité la. Waaye sëriñ du pouvoir, responsabilité la. Boroom kër du pouvoir, responsabilité la. Képp ku jiite mbooloo du pouvoir, responsabilité la. Mbokk yi, bu kenn ku nekk xamee loolu, li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi dina ko am. Bu fekkee ne li ñuy wax sunu digganteeg moom lu wér la, bu fekkee ne li ñuy wax sunu digganteeg moom ci dëkk bi lu wér la, kenn ku ci nekk nag am nga ci sa responsabilité. Xoolal fa muy tàmbalee ak fa muy yem, ndax kat baat dee su ko bokk.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mu ngoog Cheikh Amar, ñu koy sant di ko gërëm di ko joxaat daje incha Allah rabi ci beneen altine ci beneenuk jàngat incha Allah bi danañ ko tollantiwaat ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, ñu egg seen ci ponk bi këmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy na faral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil kàddu yi njiitu réew mi président Macky Sall 31 fan ci weeru ko décembre wii ñu génn, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy génn soir, kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon jukki nga ci ngir rek fàttaliwaat ko. Le Soleil yéen kaay moom ma nga ci wàllu taxaw bi nga xam ne kon fas yéene ko taxaw néew doole yi, rawatina ñi nga xam ne kon ñoo doon jot bourse de sécurité familiale yi nga xam ne kon war nañu ko jële ci 5000 yóbbu ko ci 7000. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lépp rek koppare war naa toll si 450 ci ay milliards yoo xam ne kon fas yéene nañu ko dugal rek ci li nga xam ne kon mooy lu ñuy jëfandikoo doon rek produit alimentaire yi ak lu jëm ci wàllu ko courant bi. Président Macky Sall, yéen kaay bi ba tey di Vox Populi di xamle rek ne ville bilan bi nga xam ne kon moom la nekkoon ci 2022, lam ci jotoon doon liggéey ak li mu yéene ci 2023 bi, loole la doon waxtaan ak askan wi. Yéen kaay bi xëy di dellusiwaat di fàttali rek ne lu jëm ci wàllu bourse de sécurité familiale yi bëgg na ko yokk, waaye tam jumtuwaay doon tali yi ak lépp lu jëm ci wàllu ndox meek assainissement bi ba ci wér-gu-yaram bi ak naka lañ ma def ba rek lu jëm ci wàllu ko dund gi mën a jàppandi. Moom jiitu réew mi fësal na li nga xam ne kon mooy yéeneem doon projet yi gën a mag ci moom. Ba tey yéenekaay bi di Enquête di xamle rek ne chantier président Macky Sall yi jëm na ci wàllu xeex ak li nga xam ne kon moo di ndóol gi, waaye itam jumtuwaay yi gën a mën a jàppandi ak yore na nguur gi itam ñu gën ko mën a xoolaat lu jëm ci wàllu réalisation doon li nga xam ne jot na ko liggéey, waaye itam ñaan yi nga xam ne kon ñaanal na ko réew mi. Yéenekaay bi xëy tënk ci kàddu njiitu réew mi. Ba tey yéenekaay bi di L'Info ma nga ca discours njiitu réew mi nga xam ne kon doon na ko ci yëkkati. Ba tey yéenekaay bi di xamle rek ne lii discours troisième mandat lañu ko mën a méngaleel, ndax bu ñu koy xool ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di Sénégalais yi, daanaka ñu ci bëre bëri ci nga xam ne ko jot nañu ko dégg, nee nañu lañ ca gis rek mooy koo xam ne kon dafa ñëw ngir campagne leen ngir ñu mën koy joxaat baat. Yéenekaay bi di xamle rek ne daanaka ab propagande doon rek fexe ba askan wi gën koo bàyyiwaat xel. Loolee mooy li nga xam ne kon mooy discours bi. Ba tey yéenekaay bi di xamle rek ne fi mu toll nii daal lu jëm ci wàllu réalisation yi nga xam ne kon nguur gi def na ko, loolee moom njiitu réew mi fësal na ci lu bëri bëri. Walfadjri Quotidien ba tey ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon moom njiitu réew mi taxaw na ko ca ngir rek ñii di askan man koo déglu. Ba tey lu jëm ci wàllu ko ñetteelu candidature bi nga xam ne kon ñu bëri ña ngi ko ca doon séentu, yéenekaay bi di xamle rek ne ñu bëri ñi nga xam ne kon ñoo ngi ko doon xaar xaar dinañu ndax dégguñu ko benn yoon ci message doon kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko ca. Ba tey yéenekaay bi di xamle ne kàddu yi ci ndorteel at mi nga xam ne kon njiitu réew mi doon na ko ca yëkkati, la ca ëpp rek ci lam doon wax mooy ab bilan doon li nga xam ne kon moom la fi jot a liggéey, waaye tam perspective doon li nga xam ne kon mooy ab jubluwaayam. Loole nag kon lañ fa jot a déglu. Walfadjri Quotidien xëy di xamle rek ne loolee mooy kàddu yi nga xam ne kon fesal na ko ca. Ba tey njiitu réew mi di xamle ne lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca, su naataangoo yi ñoo xëy di xamle rek ne naam mi ngi doon wax rek, am na ñeneen ñoo xam ne kon bés boobee déglu wuñu ko, daanaka tëggum bool lanu gonto. Yéenekaay bi di fàttaliwaat concert de casserole bi nga xam ne kon waaye Yewwi Askan Wi doon nañu ko ca woote. Su naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon njiitu réew mi mi ngi doon wax ak askan wi, waaye Yewwi Askan Wi ca lañu woote ñoom itam ngir rek tëggum bool. Ba tey yéenekaay bi di xamle ne concert de casserole bi nga xam ne kon def nañu ko ca, ñii di conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon. Yéenekaay bi di xamle rek ne buñ sukkandiku ci Walfadjri, lim bu takkoo takk ci ay doomu aadama ñëw nañu wuusi leen ci quartier yu bëri yoo xam ne kon ma nga ca Ndakaaru. Daanaka coow li foo demoon rek yaa ngi dégg kandang kandang ji nga xam ne kon.
Doon nañ fénqale booli ak cin yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne boole ceeg nag klaxon doon cornet oto yi nga xam ne kon doot na ko caa nemmeeku. Walf Fadjri ñu koy nettali. Laas yéenekaay moom nag xëy ca wet ga ne nag luñ ci mën di nemmeeku moom woote bi nga xam ne kon waaye Yewwi Askan Wi woote woon nañu ko, lañ ca doon séentu amuñu ko ca, ndax mbooloo mu bari wuy si wuñ leen. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne message à la nation doon kàddu yi nga xam ne kon doon nañu ko cay yëkkati ak lu jëm ci wàllu concert de casserole yi. Daanaka nag bu ñu koy xool li nga xam ne kon moom moo di askan wi, ñoom kenn ku ci nekk rek tànn nga fa nga bëggoon. Bés bi Le Jour moom ba tey ma nga ca rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon coow la ci biir réewum Sénégal, ne nag lu jëm ci wàllu ñetteelu mandat bi moom kenn déggu ko. Waaye tam ñoom njiitu réew mi xam le ne rek ne lu jëm ci wàll ka taxawaay bi nga xam ne kon Cour des comptes taxaw nañu ko ca, rafetlu na ko, ne nag mbir mi moom nañu ko topp ba mu sës. Waaye tam lu jëm ci wàllu ko dalug réew mi moom bokk na ci li ko ñor lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay 2024 lan lañ cee mën di séentu. Su naataango di xam le ne lépp rek mi ngi leer ci 2023 ji nga xam ne kon moom la ñuy doog a dugg. Le Quotidien yéenekaay ba tey ma nga ca tëggum bool doon concert de casserole bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ca, ne nag luñ ci mën di nemmeeku nag lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca, loolee doon loo xam ne kon diggante nguur gi ak kujje gi ku ne wane nga ca bopp. Ba tey mbirum soxna Amy Ndiaye mi nga xam ne kon député la ci pencum ndaw réew ma, yéenekaay bi Dakar Actu nekk ci internet bi moo xëy duñu xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon fitnaan nañu ko ca penc ma, ñañ ci tudd doon Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom nag xam nañ seenu ëllëg, ndax nag tey ji dogal ba wàcc na, yoon daan na leen 6 weeri kaso yoo xam ne kon dañu ko cay tëdd. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne yemu ca, bokk na ca luñ ci mën di nemme ko taxawaay boo xam ne kon ñoom ci boppam nag am nañu ko ca ki nga xam ne kon moom moo di moom Massata Samb ak Mamadou Niang. Ñoom nag am nañ kon 6 weeri kaso yoo xam ne kon dañu ko ci tëdd, boole ci 5 million àllemaan yoo xam ne kon ñoom ci boppam dañu ko war a bokk fay ko ki nga xam ne kon moom moo di Amy Ndiaye. Yéenekaay bi di xam le rek ne lii di tribunal nag ñoom ci boppam nag li nga xam ne kon moom la bëggoon moom procureur 2 ati kaso, waaye nag tribunal bi 6 weer kon la leen mujj daan. Ba tey yéenekaay bi xëy di fàttaliwaat li nga xam ne kon moom ba di mbir bi naka la demoon. Emedia.sn di wax ñeneen ñoo xam ne kon ña ngay kalaame, mooy ki nga xam ne kon moom moo di Guy Marius Sagna ak Aminata Touré. Ñoom nag danoo dem ca Conseil constitutionnel. Li ñuy kalaame rek mooy nguuru Sénégal gi nga xam ne daanaka dafa waroon di ñëw ca penc ma ngir rek di waxtaan ak député yi, ne nag coowal compte Cour des comptes bi ba mu xewee ba léegi gisuñu ci kenn ku fa ñëw, te nag la ñu bëgg mooy nañu fa ñëw, nañ leen arbitré, àtte leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi ngir rek ñu mën a dikk leeral. Yéenekaay bi xëy di xam le ne Aminata Touré ak Guy Marius Sagna doon ay député yu nekk ci pencum ndaw réew ma, ñoom nag dem nañu kalaame ji li nga xam ne kon moo di nguuru Sénégal ngir ñu ñëw rek ca penc ma ngir mën a waxtaan ak député yi ci lu jëm ci wàllu ko coow li, ban taxawaay lañu ci am. Lu jëm ci wàllu trafic ko passeport yi nga xam ne kon la mel ne réewum Sénégal, yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di xam le ne am na sa ñeent ñoo xam ne kon tudd nañ leen fi mu toll nii daw nañ, kenn xamul fan lañu jaar. Yéenekaay bi di xam le rek ne division des investigations criminelles bi nga xam ne kon daanaka mbirum trafic passeport yi moom jeexalu ko ci woon sax ci gëstu ga. L'Observateur yéenekaay moo xëy di xamle rek ne jamono ji takk der yi ñoom nag ñi ngi wër ñeent ñoo xam ne kon tudd nañ leen ca, bokk na ca mag wala rakk ki nga xam ne kon moom moo nekk ca bopp ba, Xarijata Tandian. Yéenekaay bi di xamle rek ne moom nag nekk ca ASEPEX, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoo ngi ko ci wër. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ministère affaires étrangères kay coow la bëri na fa lool. Yéenekaay bi di xamle ne jamono ji ñu ngi luñ bët fu ne ngir mën a xam kenn ku ci noonu ca taqe. Ba tey yéenekaay bi moo xëy di nettali rek ne jamono ji kay mbir mi moom faaw rek danañu ko ca leeral la jeexale ko lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu lambi démb ji. Ki nga xam ne kon moom moo di Yaay Boy Niang 2 moom nag ma ngay xamle li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi nga xam ne kon doomam taxaw na ko ca lu jëm ci wàll ka ndam li nga xam ne kon am na ko ca, mu doon bëre bu doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne kon moom moo di Boy Niang. Balla Gaye, kii di Boy Niang 2 daan ko jël bu set wecc. Mbokk yi ni kayango dig dañu lëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Saer Mbaye.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi ca machine ba Cheikh ba yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko déglu, rajo université Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi, laata ñu tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokk na ca la ca gënoon a fees, mbokk yi, mu doon wàccu liggéeyu ko Serigne Modou Mamoun Niang, doonoon ko ràññe woon noonu la ab taxawaayam. Tey jii kon lanu ko denc bàqee, di ko ñaanal jamono ji ci ndigalal xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Mbooloo mu takku nag ña nga ca kër ga ak ci wàllu ko ñaan ga. Jot ngeen teewlu sax leen ci ay seede yooyu jot nañu ko ca taataan, waaye itam jot ngeen déglu Cheikh Amar en direct ca foofee ca kër ga, la nga xam ne kon jot nañu ko ca jottali. Lu soxal final football bu doon nañu ko amal ca Ndulo, ke ñu ko dara jaale loon doon député Dior Mbengue, moom nag potoxlu na ca ngir sàkku ñu gën a taxawu Ndulo ak ay jafe-jafe. Bokk na ca lëndëm ga, ñàkkaar ak xale yi ñu taxawu leen, waaye itam lu jëm ci wàllu lëndëm ga moom kii di Sayer Diop mi jiite AMR moom nag nee na dañ leen ci jàppale. Yoon ngeen teewlu seen ay kàddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Fesnac ñu ngi waajal dem ba ca Kaffrine lañu tànn ren ji ngir defe ko fa. Waa Njaareem naka lañ cay demee, tax nag ñu amal ci am ndaje ngir waajal ko. Lu jëm ci wàllu wala soxla nañu dimbalu ko ñii di askan wi, kilifa yi, ndax ne naan Fesman nag, Fesnac bi 2 million lañ leen di jox, waaye neen loole du doy, bëgg nañu gën leen sa jàpp. Jot ngeen teewlu kii di Serigne Cheikh Mbaye mi jiite centre culturel régional ba ca Njaareem. Jàngatu Baye Cheikh ak li gën a fës yéene kaay ñoo këmmal jotaay bi. Di sant gërëm ñëpp ñi àndoon ak ñun ci 103.5 di 103.5, wala sax ci internet www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye mooy ci topp. Jërë ngeen jëfati.